أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. Waa mbokki daara xam-xam, seen mbokkum taalibe mu ñu wax Seex Mbooj moo leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Saar, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko jox nuyoo bi mu siyaar mu jot li ñu ko waa daara ji ñëpp rek, borom xam-xam yi ci daara ji ñëpp rek, tabaarakallah. Ñoo ngi ci gis mel ni sëñ Sam Abdourahman, ñu ngi koy ziyaare bu baax, ak sëñ Xalil maam sëñ Ibrahima Ndiaye ak mbokki daara yëpp rek, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di fas yéene ñëw ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Ilhamu Salaam fi dabbi an diinil islaam. Muy téere bu am solo nag, wax dëgg Yàlla, muy téere bu am solo, di téere boo xam ne suñu borom da ko yenkewal mu ci, maanaam mu ci aar diini islaam, ndax mel na ni kat jamono ya muy bind téere bi dafa mel ni boo ko dee xool, booy xool ni muy wax ci téere ba nga xam ne nit ñi dafa mel ni wàccoon nañ yoon wi lool nag. Waaw, dafa mel ni wàccoon nañ yoon wi lool ba mujj ñu jàpp ni sax nasaraan yi ay malaayika lañ, maanaam ragal leen lool, di leen bàyyi xel, tax ñuy bàyyi jaamu Yàlla yi ngir ragal tubaab bi. Loolu lépp mi ngi ci biir téere bi incha allah. Kon téere boobu lañ fas yéene nafarante ak yéen, di leen ci ziyaar bu baax te di ci dogal ñëpp ngant nag, les ci gis ci ak defar rek ngeen baaxañe ko incha allah. Mu tàmbalee ci bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa sallam. Mu ne bismillahi, ci tudd turu buur bi lay tàmbalee, arrahmaani, Yàlla mi aji xéewale xéewal yu dijj ya wala xéewal yu matale ya, arrahimi, kay aji yërëme wala nga ne kay aji xéewal ba tey xéewal yu sew ya. Bismillahi rahmaani rahim day lu am solo. Hadis ba ne woon na mépp mbir mu am solo rek mu ñu tàmbali nees ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, maanaam bu ci amul rek mbir moom dañ koy dog. Waaw, kon moo tax mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Ni wasalla, Yàlla dolli teral allah Yàlla ala sayyidina, ci sunub sang, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, te turam mooy Muhammad, wasallama, tamu dolli ko ak musal. Ginnaaw bi mu tàmbalee ci turu Yàlla, mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan ko Yàlla dolli ko teral moom ak ay saxaabaam ak waa këram ñépp rek. Mu ni ilhaamu salaam, li mooy yenkeewal aji jàmmale ja, aji jàmmale ja. Assalaam dafa bokk ci turu sunu borom yi. Fii dabbi, ci aar wala nga ne dàkk, loo ci wax baax na, an diinil islaam, walif diinil islaam. Maanaam dafa mel ni téere bi kon suñu borom da ko yenkeewal ngir mu aar ci diine islaam. Waaw, mel ni diine dafa mel ni daa mujjoon fu waaye jaar rek sàkk, maanaam mel ni tool bu amul borom, nga xam ne fu neex la gaa yi duggee wala fu neex la ñuy génne. Bu ko defee nag suñu borom yenkeewal ko téere bi mu koy aar. Waaw, mu koy aar. Su doon ak jur la, mu ni kon mural ko ab sër bi bu koy sër bu koy sàmm. Li af xaril fuqaraa yi, ñeel ki gën a aajowoo ci way aajowoo yi wala way ñàkk ñi. Lan la aajowoo wala lan la ñàkk ak fu mu bëgg a jëm? Ilaa mawlaahu, jëm ci boroomam, jëm ci kilifaam ga, alxani yi kay aji womal. Bu dee ñàkk la kon nga dene alxani yi kay aji womal. Kooki daal ku xeeboo xeebu la. Loolu nag min baabi tawaado, maanaam gaa yi baax it tàmm nañoo waxe noonu ngir rek toroxlu ci seen kanamu borom. Seen borom mi Yàlla mi nga xam ni bokk na ci ay turam ba tey alxani yi, maanaam moom mi nga xam ne moo aji womal nit ñëpp rek, ku ci nekk aajo woon na Yàlla, waaye Yàlla moom aajowul kenn. Waaw, koo gis muy dox rek aajo woon na Yàlla. Waaye suñu borom nag moom dafa doylu walif mbindeef yi. Moo tax mu ne ilaa mawlahu, jëm ci boromam, alganiyi kay aji woomal, bihi ci moom, an kulli ma siwaahu, walif lépp lu dul moom. Waaw, sunu borom daal soxlaalul kenn lenn. Kooka mooy kan? Kooka mooy Ahmada, turam mooy Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habib. Kaana Yàlla nekk allah Yàlla mujib aji wuyu li daawaatihi ñeel ak ñaanam. Kooka daal boo xamul mooy Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah. Waaw, ibnu Habib mooy Habibullah rek. Nu ko Yàlla na sunu borom wuyu ak ñaanam, allahumma amin. Mu ni alhamdu ak cant lillahi aji yay la ñeel Yàlla, alal imaani ci ak gëm, tumma alal islaami topp lislaam, wal ixsaani ak rafetal, wa afdalu salaati ak gën ji dolli teral wala gën jaa dolli xéewal la jox baana, wasalaami ak jàmm, ala shafii Yàlla nekk ci kañu nangu am tinoom, sayyidil anaami te mooy sangu mbindeef. Kooka nag Muhammad, Muhammad mooy turam, wala nga ne Muhammadal waajibi, di Muhammad, Muhammad al waajibi kay aji war an yuttabaa ci ñu topp ko, fii kulli ma ci mboolem li nga xam ne aata dikke na ko, wama ak lépp li nga xam ne xad sharaa yoonal na ko. Wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbihi ak ay saabaam, al muttabiin ña di way topp, ña di way topp sunnatahu sunnaam sa, mooy yoonam wa rek, bi isni rabbil alamin ci ndigalul borom mbindeef yi. Nee na cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moom rek lañu gëm te soobu ci lislaam ak ihsaan. Maanaam liimaan ak lislaam ak lihsaan nag am na ay turi tur, waaye bi ci gën a ràññi ko rek mën nga ne fiq, waaye mën nga ne tawxiid ak fiq ak tasawuf. Al imaan moo tolloog tawxiid, al islaam moo tolloog fiq, ihsaan moo tolloog tasawuf. Loolu nag bari na ci téere ko sëñ bi jàngale. Ginnaaw bi mu sante Yàlla, mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaanal ko Yàlla doole ko teral ak i saabaam ak waa këram ñëpp, moom mi nga xam ne mooy sangu mbindeef yi te bu ëllëgee moom lañu nangu am ci noom. Kooka mooy kan? Turam mooy Muhammad, mooy ki nga xam ne sunu borom yoonal nañu topp ko. Yaa ayyuha allazina amanu atiihu llaha wa atiihu rasul. Sunu borom moo digle ci téeram bu sell boobu yi ñu topp ko te topp yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag ñu topp ko ci lépp lum andi, mooy lépp lum yoonal rek ñu topp, maanaam fu mu jaar rek ñu jaar fa, ndax moo noonu laqad kaana fi rasulillahi uswatun hasana. Moo ñu jox yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne mooy royuwaay bu taaru bi, bu rafet bi. Kon nag nañ ko topp. Ginnaaw bi mu ko ñaanalee nag, mu ñaanal ko ak waa këram di ahlu baytihi ak ay sahabaam, ñoom ñi nga xam ne ñoo topp yoonam mu sell woowee ci ndigal sunu borom. Ñaan googu nag Yàlla bu mu dakk. Kañ maa sayara feeg mujjal na al abraar way baax ña li naimi ñeel jannatu naim, këru xéwal ga. Wa sayarata mujjal al fujjaara kàccoore lil jahimi ñeel sawaras jahim, wal xiyaas billah. Loolu daal feeg gaa yu baax yi sunu borom ak leen di xaare àjjana, gaa yu kàccoore nga xam dañ koo weddi sunu borom ak leen di xaare sawara. Loolu feeg mi nga am rek salaam Yàlla nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy sunu borom di jublu ci alquran: innal abraara la fi naimin wa innal fujjaara la fi jahim wala la fi jahim. Nee na loolu feeg mi nga am rek Yàlla na salaatu wasalaam nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa faaza ak feeg mi ngi tuufu, feeg mi ngi texe man ka nga xam ne dabba aar na an islam alif islam, feeg mi ngi tuufu, feeg mi ngi am rek bi nay li ridwaanin ci ami ngëneel minas salaami lu bàyyi ko ca aji jàmmale ja mi sunu borom. Feeg kii aar lislaam mi ngi taxaw ci di ko aar, feeg sunu borom ngi koy defal ay ngëneel. Te loolu nag képp ku taxaw di aar lislaam rek sunu borom di la sotti ngëneel. Feeg loolu mi ngi am ba tey, Yàlla na sunu borom di yokk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko dolli ay ngëneel moom ak waa këram ak ay sahabaam. Mu dugg ci dëgg-dëgg wax ji nag, mu ne wa baadu, ginnaaw loolu nag, fal majuusu majuus yi wa nasaara ak nasaraan yi Saaroo mujj nañ usaara di ay prisonnier, maanaam di ñun jàpp, li iblisa ñeel iblis alxawi kay aji bew, xataa xadaw ba nu xëy ka annahum daanaka ñoom sukkaara mbir mu nuy way màndi, wala ka annahum daanaka ñoom sukkaara way màndi lañu. Wa ra'yuhum te seen xalaat yépp rek xaddaara wandeelu na fi hatfihim jëm ci alag leen. Nee na ginnaaw loolu boo ko dee xool ba di ko xool daa mel ni rek nasaraan yi, majoosi ak nasaraan yi, iblis da leen a jàpp prisonnier, maanaam da leen a téye bu dëgër a dëgër ba nga xam ne mënuñ ko rëcc. Waaw, ñu mujj nag jàpp gi leen iblis jàpp, ñu mel ni dañoo màndi ca fa ñu ne, seen xalaat ak seen xel yépp fi mu waaxu jëm du lenn lu baax, waaye ci lu leen di alag rek ci la ñuy xëy guddi ak bëccëg, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Waaw. Waqad saara te mbir moom mujj na qaa'iduhum seen aji wamat ja lil anaa i jëme leen ci ab coona. Lil anaa i la woon waaye waay wee tax mu dagg alif ga ngir lor waay. Wa rafuhum te seenu yëkkati kat saara mujj na ilan xifaadi jëme ci ak suufe. Nee na boo ko dee xool dafa mel ni iblis mi leen womat nekk seen njiit, ñoddi gi mu leen di ñoddi jëmewu leen fenn fu dul ab coono bu métte métti, ay duma yu métte yu leen di xaar ëllëg rek ca la leen womat jëme, te mel na ni xamuñ loolu ñoom. Waaye yëkkati gi mu leen di yëkkati ci àdduna it ñuy nuru ni ñoom daa mel ni boo ko dee xool ni ci zahir ñooñu kawe ñi, waaye yëkkati googee kat daanaka ak ab jël bu métte métte rek la leen di jural, ndax ab yéeg lum gën a sori jëm kaw bu jël ba dee ñëw rek ca lay gën di metti. Noonu la ko wolof di faral di waxe. Kon nag daanaka ñoom buñ xamoon li xew dañuy teel a dëpp. Moo tax mu ne yas'awna danañ dox ñoom majuusi ak nasaraan yi fi layli ci guddi yi wa fi nahaar ak ci bëccëg yi, lépp rek ñi ngi dox li jaalibin ñeel aji bijji, ñeel aji ñoddi, li xadabil jabbaari ñeel merum notaakoon ba muy sunu borom. Nee na guddi ak bëccëg foo leen fekk seen yitte yépp ci li ñuy dox, ci li ñuy yëngu, luy sabab merum suñu borom rek ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Waaw, jaamu yàlla moom daa mel ni bokkuñ ci ñu koy def. Foo leen fekk ci lañu ca la ñuy nekk rek mooy loo xam ne day nañ ca mën a jële merum suñu borom. Wala iyaasu billah. Moo tax mu ne kabiruhum seenu mag sax day laa yarxamu du yërëm as-saxiira ndaw ña. Saxiiruhum seeni ndawit, seeni gone it laa yatba'u du topp alkabira mag ña. Ne boo ko dee xool seeni mag amuñ genn yërmande ci gone yi, te gone yet wégul mag ñi du leen topp. Te yonent bi alayhi salaatu salaam ne woon na sama xeet wi de duñu denc ci aw yiw mukk feek mag ñi ñi ngi yërëm gone yi, gone yi topp mag ñi. Kon nag ñu bëgg a jaar ca yoon, ñu bëgg a texe, bëgg a dund dund gu mucc ayib tey ak ëllëg, noonu la ñuy def. Waaye nag ñii moom bokkuñ ci loolu. Mag ñi duñu yërëm gone yi, gone yi duñ topp mag ñi. Bu ko defee wa dayau ñu sànk nag amaarahum seen dund jamia mboole seen fii kulli fi'lin ci bépp jëf yusqitu loolu dana sànjeloo, sànje may mooy mer mu tar, albadia aji fent ja mooy sunu borom, mooy badiu samawati wal ard. Nee na mujj ñu sànk seen jëf yépp rek ci loo xam ne day merloo sunu borom. Waaw, seen jëf yépp ci merum yàlla rek lañ cee jële, waaye duñ ci amee ngërëm mukk. Wa jarrahum te ñoddina leen iblis lil isyaani jëme ca moy ga, wala nga ne ñeel moy ga, ñeel moy yàlla ga, wali tajaru ak ñeel ak déjjërle, walil xusraani ak ñeelu perte. Nee na iblis da leen a ñoddi, amen da leen a ngalaat ba noppi di leen ñoddi nag, di leen jëmale ci ak mooy yàlla rek akuk dëgër bopp, ak loo xam ni day tax bu ëllëgee rek nga buñ la peeseelee Nga perte. Waaw, buñ leen peeseelee ñu perte. Waaw, mel ni Iblis foofu rek la leen jëme. Wa xarrahum, te war na leen, bi kaydihi, ca pexem ma, xataa taxaw ba nu bew, fi kulli buldaanin, ci bépp dëkk, jamian, mboole seen, wa baxaw, te ñu bew. Nee na Iblis da leen a wor ci pexem yi, ndax Iblis bi ko suñu borom génnee daa waxoon ni il faut mu am gaay ko topp. Waaw, il faut ñu ëpp ci nit ñi dana leen jàddaloo yoon wax. Waaw, ba sunu borom ni ko koo mën a ku la topp rek àndal ak moom dem ca sawaan ba. Moo tax man Iblis da leen a wor, Iblis da leen a nax, këppatal leen ba jàpp leen. Dëkk boo leen seen rek dañ fa nekk seen mbeeto googu, di fa mooy Yàlla, di ko fa digle, di ko fa jëmbat, te lépp xamuñ ni bu ëllëgee kat ay jooyu mett képp la leen di dikke ñoom ak Iblis. Wa zannahum, te war na leen, ahlul hawa, ñooñ bànneex. Wa zannahum, war na leen, ahlul hawa, ñooñ bànneex, wal jahli, ak réer, li zanihim, ñeel seen mbir, ahlal ula, ñooñ kawe, wal fadli, ak i ngëneel. Nee na boo ko defee sax gaa yi nga xam ne ñoom amuñ lenn seetantal, amuñ genn farlu lu topp seen bànneex ba noppi ànd ak réer gu jéggi dayo, dañoo jàpp ne sax ñoom majuusi ak nasaraan yi fi mu ne gaa yu kawee kawe lan, ndax ayaatu dunya bi ñu nekk rek, maanaam dunduk àdduna gi ñu ne, ñu mel ni ñu ci kawe, yor ci ay bien, maanaam yor ci ay jumtuwaay, yor ci xaalis, luñ bëgg a def def ko, fuñ bëgg a dem dem fa. Ñu jàpp ne nag ñooñu ñooy gaa yu kawe yi, ñooy borom ngëneel yi. Waaw, fekk na woo ñooy ñi Yàlla rëbb, ñooy ñi Yàlla rëbb, ñoo nar a feesal safaan ba ëllëg, wal iyaasu billah. Wa zannahum, njorte na leen sax, njorte na leen. Kon wa zannahum ahlul hawa wal jahli, wa zannahum laa bëggoon wax, xam naa kon sabqul lisaan la, ñu ngi koy jégalu. Gaa yi nga xam ne dañoo topp seen bànneex daal ànd ak réer, jàppe nañ ni ñoom gaa yi ñooy sanguy kawe yi, ñooy borom ngëneel yi. Wa zannahum, njorte na leen, kullu safihin, képp ku aji dese, xumri, ku di ab dof, njorte na majuusi ak nasaraan yi saadaati ahli sil jalaali, ñuy sangi borom màgg gi, alxurri, ña di ay sang. Neen boo ko dee xool sax gaa yi nga xam ne ñoom dañoo dese lool, xamuñ li xew, ba noppi dof lool nag doole ci, waaye du dof yi nga xam ne du ñi nga xam ne dañu amee wér di xel, waaye bu ñee dof dëgg mooy koo xam ne maanaam xamul ci diinam dara ba noppi topp bànneexam. Nee na jàpp nañ ni majuusi ak nasaraan yi ñoom ñooy xejj Yàlla yi. Wa zannata, njortu man képp koo xam ne lam yaaqilu, xelluwut, waxtaru, tañu waru, jàppe nañ daal annahum, ñoom nasaraan yi ak majuus yi, hum, ñoom, alkiraamu, ñoo di way tedd ña, alxur, ña di ay sang. Ba ku amulum xel dara dara ta waru, da nga jàpp ni gaa yi nasaraan si su sànku si ñooy gaa yu tedd yi, ñooy ñu baax ñi, ñooy ñi am daraja fa Yàlla, te fekk na wóote ñoo nekk ca suufu suuf ga, maanaam asfala saafiliina ñoo fa ne. Wa taabauhum, ñu leen di topp sax nag, bi sina, ci njaalo, wa sarixa, ak sàcc, wa gayri zeyni, ak yudul yile ñaar, njaalo ak sàcc, min fiaalil fasaxa, ci jëfi kàccoor yi. Ba mujj sax nit ñi di leen topp, nit ñu sànku ñi te topp seen bànneex, di topp nasaraan ak majoosi ci sàcc ak njaaloog yeneen xeeti jikko yu caay-caay yi, di ko joxlante ak ñoom, ba mujj ñu leen cay roy faf. Te li ñuy def lépp ak ñàkk xam rek la. Moo tax mu ne ba ba'duhum, ñenn ñi sax, maanaam ci jamono ji muy waxee, ñenn ñi xat nasiya, fàtte nañ, aljalila, aji màgg ja, li xawfihim, ngir seenu ragal. Maanaam ñenn ñi sax, ñi nga xam ni ay nit ñu baax lañ nag, wax dëgg Yàlla, ña nga newoon ci yoon di góorgóorlu, wala sax ñu doon kilifa, waaye mujj nañ fàtte nañ aljalila, aji màgg ja, li xawfihim, ngir seenu ragal, maanaam ngir ragal nasaraan yi rek. Wa nasiya, ñu fàtte ar rasula, ndaw la muy yonante ba alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci sax, waxuma gaa yu dese ñi, waaye ñenn ñi ci nit ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla xaw na ñoom ak farlu tuuti sax, dañoo mujj ba ragal nasaraan yi jàpp leen ba ñuy fàtte Yàlla léeg-léeg, di fàtte yonante bi. Te loolu wurut woon am. Loolu wurut woon am, waaye nag mujj na ngir ragal gi ñu ragal nasaraan bi ak majoos yi, fitna yi daan teg nit ñi tax na Ñuy fàtte Yàlla léeg-léeg di fàtte yonente bi. Moo tax mu ne wa minhumu, am na ci gaa yi sax, bokk na ci ñoom man ñoo xam ne ahmala dañuy négliger, dañuy neenal ataaati topp Yàlla yi, wa fawada ñu joyal al amra mbir ma ilal xosaati jëme ko ci way mooy. Am na ci gaa yi sax ñoo xam ne maanaam jaamu Yàlla farata luñ ko woon, waaw, ngir rek ragal tubaab bi wala ragal nasaraan si. Mbir mi maanaam seen mbir yi yépp rek ñu jël ko daal leen koy jébbal faf, nga xam ne luñ leen digal ñu def ko, luñ leen teree ñu bàyyi ko. Waaw, te topp Yàlla mooy li waroon am. Waaw, moo tax mu ne li jahlihi ngir ak réeréem ki def loolu lay wax de, anna jamia al amri naka mboole mbir yi lil xaaliqi ñel na aji bind jë, lil xaaliqi ñel na aji bind jë, arrahmaani te mooy Yàlla mi aji xéewale, rabbil xadri kay borom dogal ba. Moom mi def loolu di xamul ni mbir yépp sunu borom a ko moom. Waaw, mbir yépp rek ca moom lay dellu. Te moom mooy ki bind mbindeef yi, moom sunu borom mooy dogalit. Waaye nasaraan yi ak majuus yi ñoom duñu dara. Waaw, duñu dara. Wa minhum am na ci gaa yi almuxillu aji xëtt, maanaam ñuy xëtt xëtt bi salaati ci julli, bi suraatin ci ak gaaw, ci ak gaawtu, fii kulli ma awqaati ci bu mu ci waxtu yi. Bari na ci gaa yi sax ñoo xam ne bu julli teewee dañuy yàkkamte rek, mel ni ku ko mënta ñàkk bañ a def rek nañ ko def te jóge fi. Waaw, gaawantoo ko lool, xëy na sax ñu yàq ca lu bare lu baree bari sax, xëy na tumaane ne du am wala ixte daal, xam ne leen ci farata yi sax mën nañ koo yàq ngir ragal rek. Nga xam ne taraaxu da nga koy gis xaysuma salaatu, foo xamee ne julli ga taxduru dana teew, da nga ko gis moom waa ji mustaajilan mbir mu muy aji yàkkamti, ka misli diikin kem ak séq yan xuru guy cof. Na nga gis ni ñenn ñi bu julli teewee ni seen ñu gaawantu di gaawantu mel ni séq guy cof, maanaam séq gu ne ci ab walukaay di yàkkam ni muy yàkkamtee di cof Sàll wi di cof cof bu gaaw a gaaw, neen noonu lay gaawtoo ci julli gi rek gaaw jóge fa. Wa qalbuhu te xolam yejuulu ma ngay wëndeelu fil buldaani ca dëkk ya, am mi ngi taxaw di julli de waaye xol bi nekku fi. Wal gis mu te yaram wi kat xaa iman ma nga ni rétt taxaw bilaa arfaani ci lu dul ak xam. Xaa iman mi nga ni jodd, ni ko raf di waxee jodd wala nga ni rëtt, maanaam ma nga taxaw taxawaay boo xam ne boo ko séenee moom da nga jàpp ne kee ma nga julli, fekk na maanaam yaram moo fa ne rek, jëmm ji moom ma nga taxaw nga koy gis ne, waaye xel ma xol ba dara nekku fa. Waaw, dara nekku fa, ma nga ca bitim réew boo ko dee seet ba di ko seet, wala ma nga ca beneen gox. Takat yuujiluhoo aji yàkkamte moom aji gaawalam, maanaam xelam yépp ixtiyaalu aklin, fexe ak lekk rek la, fexe ak lekk, ixtiyaalu aklin. Li tax muy gaawantu maanaam xol bee xel mi di tukki, li muy xalaat lépp mooy lu mu lekk wa sharaab ak lu muy naan. Mudtaribal xal bi mbir mu aji baj-baj ab xol li jub neen ngir ak ragal wastiraab ak sikk sàkk. Bu ko defee li tax xel mi wëndeelu ci dëkk yi, lu mu lekk ak lu mu naan ak xol bi baj-baj yi ak ragal gum ragal nasaraan yi dong moo ko waral, waaye du lenn. Te li war na am kay mooy mu jox Yàlla ak xam dëgg, xam ne boo nee ci julli gi waroo faale lenn, bu la gaynde dëgg mënoon sax waroo xam luy ñëw ngir rek yittewoo goytewoo sa borom. Moo tax mu ne li jeex li ngir ak réeréem ni annal ilaahal xalqi naka buur mbindeef yi damina warlul na, mooy garanteel na lil xalqi ñeel mbindeef yi jamia risqi mboolem wërsëg yi. Waaw, moom de daa xamul ni sunu borom moo warlul mbindeef yépp seen wërsëg. Wa ma min dabbatin fil ardi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Sunu borom wax na ci Alxuraan ni maanaam bépp daaba ju nekk ci kaw suuf rek, amul jenn daaba ju nekk ci kaw suuf lu dul suñu borom moo koy wërsëgal. Waaw. Kon nag nee na bu xamoon loolu, dana def ndànk, maanaam dana jox ak julli gi nag, te bàyyi xelam mi muy wëndeel ci àdduna bi ngir di xalaat lum lekk ak lum naan. Moo tax mu ni waylun alkande, waylun tuskare Li man ñeel na ka nga xam ne laa yaxdiru du teewlu, du teewal alxalba xolam la daa salaatihi fa ak julleem, li ajli risqin ngir aw wërsëg faqadaa wow ñàkk na ko. Nee na alkande dëgg-dëgg, tuskare, perte dëgg-dëgg ñeel na waajoo xam ne daal ma nga nee taxaw di julli nga di ko séen, waaye xolam bi moom amul genn teewlu, te li waral teeluwut kat mooy wërsëgum ñàkk rek. Waaw, tax muy xalaat fu ne ba yàq julleem gi ci noonu ceg neen. Tax muy li annahu ngir naka moom afsada yàq na fi adama jëf la nga xam ne yajib war na alayhi ci moom. Jëf ji nga xam ne dañ ko waral ci kawam day yàq na ko ngir lan? Min talabi ma ngir sàkku loo xam ne kutib bindeef na loxo ñeel ko, wala nga ne kutiba bindeef na loxo ñeel ko. Ne moom de daa xamul ni lim def moom ëpp naa def, ndax dafa fekk loo xam ne suñu borom daf koo gàddul mu na ca di tës tësi, fekk li nga xam nag daf koo gàll mu yàqate ko yaxeet, te mooy julli gi. Waaw, wërsëgu Yàllaa ko ko warlul ni foo man di nekk dinaa la ko jox. Julli gi nag Yàllaa ko ko gàcc ni ko faaw nga def ko. Moom nag mu jóg ci ak ndoxeem di yàqu julleem ci ay xalaat ngir wërsëg goo xam ne sunu borom ko gàddul. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Fee nag mu ne wa maa min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha. Waaw, gis nga fee jaam Yàlla ga Yàlla da koo gàll, fee wërsëg wa Yàlla da koo warlul, waaye nag moom yàq na lii nga xam ne sunu borom da koo teg ci kawam ngir li nga xam ne sunu borom da koo gàddul. Kon xam naa ñu taxawal foofu rek insha Allah ba beneen jotaay. Lu ci jub ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng nu xam ne matadik doomu aadama la. Xuliqal insaanu daifan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.